Firi ci tuuti li góor gi doon woy, lu mu néew néew ñu barkeelu ci xanaa.
هم يطلبون أن نفسر لهم ما تيسر لنا أو ما تيسر لكم جميعا، وممكن أن تردد بيتا بعد بيت ونحن نفسر، يعني ومطلعها: أردت بخير الخلق خير مرائي، نفى الشك والأشواء
والأسواء وكل مراء.
والأسواء وكل مراء. الحمد لله رب العالمين، وما توفيقي إلا بالله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. أردت بخير الخلق
خير مرائي.
خير مرائي.
نفى الشك والأسواء وكل مراء.
Alhamdulillah, loolu ngeen dégg léegi ci Ali mi nga xam ne bàyyi lu ne daf ciy def tafaul. Maanaam tafaul ni ñu koy waxee ci olof mooy gaan nga. Bàyyi toujours fay gaan nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: "Ana madinatul ilmi wa aliyun baabu." Man maay dëkki xam-xam, Aliyu nag mooy bunt bi. Xam nga ne bon foog mu jéem a wane loolu rek, te xam ngeen ne li muy wane ak li muy wax mooy liñ war a wane ak mooy liñ war a wax. Ki ñu war a wane mooy Yàlla, ca kam feeñee mooy ki ñuy tagg rek, ndax bi ci kim feeñee moo tax ñu mën koo xam, muy Muhammad. Ci kim jëmmoo moo tax ñu mën koo gis. Kon nag kim jëmmoo bañ mën koo gis, kooku moom la Bàyyi di waxee, moom la Bàyyi di waxee ci xaalam, di waxee ci jëmmam, di waxee ci melom, di waxee ci jëfam. Mu ne nag bi nga xamee ne feeñ na, nim feeñee ba ne maay Cheikhu Tidiane, te Cheikhu Tidiane mooy Ahmadam ñaareel. Xam ngeen ne Ahmadam ñaareel mooy Ahmad mu njëkk ma rek, waaye ñoo ñëpp ña nga bàyyi ko ca Ibrahima ma nga xam ne moo feeñewoon ca penku, dal di feeñaat ci soowu rek. Te xam ngeen ne jant bi mi ngi feeñee ci penku ba pare nag di mujj ci sowu. Kon kay fa Ibrahima feeñee ci penku, dal di mujj fii ci sowu, bon ngeen xam ne Ibrahima mooy Ibrahima rek. Mu njëkk mi mooy mu mujj mi, Ahmadam mu njëkk mi mooy Ahmadam ñaareel mi. Ahmad moomu nag ñu ngi ko jëlee ci Ahmad ak Muhammad ak Hamid ak Mahmoud. Ñu ngi ko jëlee ci jëmmi Muhammad ji rek, muy alhamdulillahi rabbi, ci turu Yàlla bu màgg wi, muy alhamdulillahi rabbil alamin. Muhammad moomu Bàyyi di tagg nii, dégg nga, ki nga xam ne mooy feeñuwaayab Yàlla. Kon nag moom la Bàyyi di waxee ne man day uritu bi xayril xalqi, li nga xam ne moom laa bëgg man lu leer la te lu feeñ la, mooy man bëgguma dara lu muy ki nga xam ne mooy gën ji mbindeef rek. Kii gën ji mbindeef rek, man moom laay xut te moom laay bëgg. Xayra maraay, ki nga xam ne mooy gën ji kuñ gis. Lépp lu ñuy gis rek, Muhammad a ci gën, ndax loo gis rek Muhammad la. Su ngeen xamoon yow seetu bi du gis lu muy jëmmam. Xëy bu xamoon jëmmam ji ni mu doxee Muhammad, na Bàyyi waxee ne xamu leen ne li ñëpp di dem Makka di ko xuti mooy man, naka ndax man maay jëmmi Muhammad. Su fekkoon ne kenn ku nekk xam na loolu, bon xam na ne Muhammad mooy gën ji ku ñuy gis, bon da ngeen mën a dégg satara wu njëkk woowu Bàyyi wax ne man de bugguma dara lu muy ki nga xam ne rek mooy gën ji mbindeef di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy gën ji ku ñuy gis, kooku rek la bëgg a gis fi mu nekk. Ñu bari nag dal ne di tuddee seen taalibe maay muriidu wala maay muriidu, man maay muriidu aji bëgg ji. Waaye Baay moom mu ne moom paase na luy muriidu, paase na luy bëgg. Moom mooy ki nga xam ne mooy muraad, mooy ki ñuy xut ak ki ñuy bëgg, moom mooy moom, te mooy Yàlla. Kon nag alhamdulillah, su ne bëgg naa, bon ñu xam ne ki bëgg mooy ki nga xam ne mooy bëgg ci yow, mooy am ci yow, mooy feeñu ci yow. Kooku nag moo tax bu Baay waxee uriidu, Bon, dëgg-dëgg foofu dañuy wax ci naxaw mooy mutakallim wahdahu, mooy aji wax joo xam ne ji moom kenn rek mooy wax. Noonu la ko arab. Uridu bi xayril xalqi xayr miraay. Uridu mooy mutakallim wahdahu, fi'il joo xam ne ji dafay de moom kenn rek mooy wax. Kooku moo ne man dama bëgg, dégg nga ko. Ne dama bëgg te bëggut a gis lu muy ki gën ci mbindeef, ñu xam ne mbindeef yi xamu fa, nga xam ne kooku rek moo feeñoo mbindeef yi. Kooku nag mooy Muhammad. Mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy gën ji kuñ gis. Moom la Baay wax ne uritu bi xayra miraay, ki nga xam ne moo gën ji ku ñuy gis. Laa shakka wal aswaa wa kullu miraay, xamut sikk ne te ñëpp yemoon na ci ne amul xayra miraay, amul benn werante te amul benn sikk ne Muhammad mooy Muhammad, mooy gën ci mbindeef, mooy gën ci kuñ gis. Kooku nag dëgg-dëgg mooy li nga xam ne mooy satra wu njëkk wi nga xam ne moom la Baay ubbee waxam wi. Te xam ngeen ne arab dafay wax ne waxal ndax ñu xam la. Soo ci sa commencement wax la ñuy xam la nga bëgg a wax. Kon nag ba mu ne bëgg naa te bëgguma kenn lu muy gën ji mbindeef, xam nañ ne xamut sikk, xamut dara. Ñun ñëpp xemoon nañ ci ne amut sikk ne moom mooy gën ji mbindeef te mooy Muhammad, mooy gën ji ku ñuy gis, mooy li ñuy gis, mooy lépp lu ñuy gis. Kon dëgg dëgg kooku mooy jëmmi Muhammad. Kon nag alhamdulillah, biñ nekkee ci néeg bi nga xam ne moo ñu xamal jëmmi Muhammad jooju, nga xam ne walaw anni absartu ma qad tadammantu.
ولو أنني أبصرت ما قد تضمنت من الحسن ذاتي لفتة تبدل نظري.
Mooy wax ne moom Baay ne su fekkoon ne li nga xam ne moom laa lamboo ci taar ak rafet, su fekkoon ne man Alaaji Ibrahima Ñas gis naa ko, kon tey bon tey ma sonal leen, dinaa leen fitnal. Waaye gisuma ko. Xam nga ne kooku gisut boppam, gisul ne moom mooma lii lii la. Dafa gis ne rek am dara amu fa lu muy moom, moom rek fa nekk di Yàlla. Kon nag alhamdulillah, loolu mooy li nga xam ne moo tax nag muy waxee nag ci jëmmi Muhammad jooju, di wane ne mooy gën ji kuñ gis te mooy gën ji mbindeef. Ba wax ne waqad tamma fatxi.
وقد تم فتحي عند مهدي وقد عنت. وقد تم فتحي عند مهدي وقد عنت جميع رجال الغيب تحت قبائي.
Allahu akbar. Waqad tamma fatxi. Ñu ne ko Baay, lii ñuy laaj Malla Caam léegi, ne ko sa ni nga hubbee ko ak ni maanaam ni nga xam ne Yàlla xamal na la mbindeef, Yàlla feeñal na la ci mbindeef yi. Tey yow Baay yaay kiy wax ne innani qablal baraaya xubbuhu shuxlul janaani. Man maay ki nga xam ne ba may bëgg Muhammad booba sax mbindeef yi xamagul. Dégg nga ko? Kon nag bu fekkee ne yow yaa wax loolu, yow sa ni la Yàlla hubbee, hubbi la, wane la, wane la ci xaalamu naasoot, ba hubbi la, feeñal la, te hubbeeku googu moom nga doon ñaan yow ca jamono Muhammad, ca Muhammad di Muhammad booba yaa ko doon ñaan. Mais yow Yàlla, dama bëgg nga may ma fatxu, dama bëgg nga may ma nasru. Bam ne ida jaa nasrullahi wal fatxu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban. Te foofu xam ngeen ne ñeenti maqaamam yaa ngi foofu yépp. Fa maqaamam moom ca Muhammad, maqaamam ca Ahmad, maqaamam ca Ahmadam ñaareel, maqaamam ca Ibrahima, moom yépp mi ngi foofu ci iza jaa nasrullahi wal fathu. Kon nag mu ne ko wastaghfiru, génneel ñu yooyu. Kon nag mu ne waqad tamma fati, ñu hubbil ko nag Makka, muy 10 xare yoo xam ne yi benn bu ci nekk am na ku ko jiite, ñu jóg Yàlla hubbil ko bunti Makka yépp. Dégg nga, mu laa ilaha illallah dal di jóg ca kaw, kowe ñépp. Kon dëgg-dëgg Bàyyi ne man day waqad tamma fathi inda mahdi, man day ba may hubbeeku sax, ba ma Yàlla di feeñal, hubbi ma feeñ, ba may tëdd ca sama kaw lal ba ñu naan maay liir, boobu la sama lépp hubbeeku mat. Xam ngeen ne kooku ku koy wax de, nga xam ne passé na fa Eesa doon waxee: inni abdullahi aateeniyal kitaaba wa jaalni nabiyan wa jaalni mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati. Dégg nga ko, bu fekkee ci Eesa la ñuy xéemu, nga xam ne moom xamut ba, dañ ne xamut baay, dégg nga, ndey la xam, Te xam nañ ne ñaar ak ñaar, kenn ak kenn, fu ñu dajee kenn rek fay génn. Dégg nga ko? Kon nag Eesa bu génnee tëdd ca lalam ba di liir, dégg nga, ñu naan mooy Yàlla, ne mu dal di ne inni Abdullahi, tuddee boppam man jaamu Yàlla rek laa. Dégg nga, aataniyal kitaaba, dañ maa jox ab téere, wa ja'alani nabiyyan, def ma may yonent, wa ja'alani, bu def ma may kuñ barkeel, fu ma man di nekk, dénk ma julli juróom. Kon xam nga ne ka tëddoon moomu di wax noonu day moo doon feeñ di feeñ ba ci yonent Yàlla Muhammad, ba ci fi muy feeñee di Ibrahima, dal ne ba may tëdd ca lal ba man booba la sama mbir yépp feeñ dal di pare. Kon nag loolu rek laa ci mënoon a jot a wax, ndax ñu continuer ci. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Jërëjëf Niass, wax wi, wax ji rafet na, leeral nga mbir mi bu baax. Ñëw dellusiwaat ci góor gi Malle. Xam naa ne dënn bi tàng na, waaye li des ci waxtaan wi.
Ne déglu ma, mu teg qad anat jamia rijalul xaybi taxta qadaa'i. Mu mottali bayt wi, dal di ne sa man fi bi gaa yi di rëj-rëjlu, ku nekk di jéem a xëccu, ba Ahmadam ñaareel ñëwee, dal di ne borom faylu bi dana ñëw. Tabax bi Ahmad mu njëkk mi tabax na ko, muy lislaam, muccal na ñëpp, di ab tabax. Ahmadam ñaareel ñëw na, sàkk yoon wu ca jëm wu jub. Bon nag tabax bu xamee yoon am leer moo ko war a leeral. Bon poti lamp yi war naa ñëw, lamp yi war naa dugg ci biir néeg bi, yoon wi leer, tabax bi leer, feeñ. Ñaar ñooñu tabax nag di Ahmed ak Ahmed, ne fokk dana am ku ko leeral, dana ñëwaat. Gaa yëpp di rëj-rëji, feeñ waaye yëpp di rëj-rëji, sëriñ si yëpp kenn ku nekk di dugg xalwa, ke ba ca la sëriñ si ñi doxee sëriñ do sëriñ di jéem a xut xubbeeku boobu nga xam ne yaay xubbi lislaam, yaa xubbi ndimbalal Yàlla, yaa feeñal Yàlla, yaa feeñ, yaa xamle Yàlla. Loolu yëpp yaay borom dynamo bi. Loolu yëpp kenn ku nekk di ko xutaatu ci kurus yeeg ci néeg yeeg ci lu nekk. Moom nag mu ne man day seen rëj-rëjlu ji ak xëccoo bi ak giiroo bi ak di ko xut, fekk na man ba may tëdd ci sama kaw lal bi yaay ba ñu naan liir la, booba fekk na man yëpp teg naa ko ci sama loxo, xubbeeku na. Kon xam nga ne kooku li muy wax du caaxaan. Innani qablal baraya, man jëkk mbindee fii fekk na ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo nekk ci sama xol bi. Xam nga ne loolu bon, kooku moo doon wax ne lim bëgg te lim bëgg mooy moom, mooy lépp, mooy fépp, mooy ñëpp. Kon nag ñu dellu ci suñ Malle Thiam mu waxal ñu.
نعم، يتلو هذا البيت: وما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلا لشم ثراي.
Ñu ne ko bàyyi, loolu day ñun dégguñ ko. Ñu ne ko bàyyi, loolu dégguñ ko. Mu ne dama ne Muhammad mi ma doon wax ne moom laa doon xut, te ñu ne ñu ngi koy xutee ji ca Makka. Ñu ne ñi buñ demee ba Makka, ña nga jëm ba Madinatu Munawwara, di dog xàlli tunga yi, ñii di war bato, ñii di war avion, ñii di war mbaam ak ñii di war maa foo jëmee Makka, maa ngi jëm ca Muhammad. Kooku ñuy xuti ak la ñuy xuti ak la ñuy xuti yëpp mi ngi fii kat, tëdd fii kat. Dégg nga, doguñ xàlli tunga yi di dem Makka ba jëm ba Makka di xuti Muhammad, lu muy rek, lu muy rek mi ngi fii. Lu muy demuñ Makka di dem la ñuy xuti pour foon ko, demuñ lu muy foon sama xetu ban rek moom la ñuy foon yi. Xam nga ne bàyyi li ñu xam bon, alhamdulillahi. Ñu ne ko dama ne loolu, ñu ne ko yaa ngi loolu yëpp leeragut, leeraguñu. Loolu yëpp leeraguñu. Da nga ne da nga bëgg, da nga ne da nga bëgg, da nga ne li gaa yi di xuti yëpp man jot naa ko bi may liir, loolu yëpp bu leeragut. Ba pare nga teg ci ne, dégg nga, ñëpp a ngi dog xàlli tunga yi di dem ba Makka, te demuñ lu muy ñu foon sama xetu ban. Loolu nga ñuy wax yëpp, dañoo bëgg nga leeral. Mu ne walim laa, mu ana lu tax ma wax loolu? Wa ayni, te jëmm sama, ayni Muhammadin, mooy jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon, ma wax leen li xam jëmm ja ñuy xuti ak ka ñuy xeeñtu ji ak ka ñuy nangam mooy Muhammad, te man maay jëmm, man maay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
سرى سره في هيكلي وروائي.
Sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi. Sara, dox na mbootam, sirruhu mbootam, fi haykali ci sama jëmm ji ma taxaw. Xam ne bu ma ne tër rek ñëpp di rëj rëji. Mbootam yëpp a ngi ci man. Man Alaaji Ibrahima Niass.
وما قلته شطحا ودعوى.
Ñu ne ko mooy li ngay wax nag, mu ne li may wax man waxewuma ko ngir caaxaan, waxewuma ko itam ngir puukarewu, waxewuma ngir feeñu. Ah.
وما قلته شطحا.
Waaw.
ودعوى عريضة وهبت جميع الفائزين ولائي.
Man waxewuma ko ngir caaxaan, waxewuma ngir puukare, waxewuma ko ngir dara. Dama ne may naa wahabtu jami al faizina Walaayi.
ولائي.
Dama ne bu fekkee ne sax da ngeen a foog ne dama ko waxee ngir puukare wala ngir kii ak ngir di baddaañu ak di waneewu, bon maa ngi leen di wax ne mbooleem ku kowe ci kaw Muhammad ak ci maqaama Muhammad, jox naa la ak wilaaya. Jox na, man maa leen jox wilaaya. Képp koo xam wilaaya rek, man Alaaji Ibrahima Ñas, man maa la ko jox.
Waaw. وهبت جميع الفائزين ولائي. وهبت جميع الفائزين، وما قلته شطحا ودعوى عريضة وهبت جميع الفائزين ولائي.
Itam ngir di xoote pour ñëpp di ma xuy si. Ndax yéen, yéen a gis kuy xoote ak ku ñuy xuy si. Man waxewuma ko ngir loolu. Waaye nag li ma leen di wax rek, képp ku kowe rek ci koweeg Yàlla gi rek, man maa la ko jox.
وأهل زماني، وأهل زماني كلهم من قلى نهجي أسير هواه.
Waaye nag maa ngi leen di wax ne xam ñu taxaw fale di ciipoo, ñu naan, ah, kii dafay wëgër. Mu ne wa ahlu zamani, dégg nga, sama ñooñ jamono. Te Baay moo wax ne wa zamani fi makaani wa makaani fi zamani. Kooku xamul makaan wala zaman wala makaan. Dégg nga ko, mi ngi fu nekk rek, daa'iman huwa mawjud. Dégg nga ko. Kon nag ko mu ne ahlu zamani, ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon ci sama jamono jooja di man bët bu set, ah, kulluhum faaza raqiyan, kenn ku ci nekk kat kowe na ñëpp. Fu sama taalibe nekk, ku ma bëgg fu mu nekk, mooy gën a kowe ñëpp. Fu mu ne tel ci mbooloo mu ne tel ak place bu mu ne tel ak fu mu mën di dem rek, nañ ko deg ci kaw. Lu muy koo xam ne kii nag daf maa bañ. Lu muy koo xam ne kii daf maa bañ.
كلهم فاز راقيا سوى من قلى نهجي أسير هوائي.
Lu muy koo xam ne kii nag daf maa bañ, bañ sama yoon wi, jàpp yoonu boppam, kooku rek mooy ki nga xam ne, waaye képp ku ma bëgg, Yàlla kowel na la, yëkkatil na la sa maqaama te kowel na la.
Kooku de haalikun.
Moom la ñu Aliou Nar doon mosal. Alhamdulilahi, loolu lañ ci mën a mosal buñ ko toppee. Mën nañoo firi yëpp, alhamdulilah. Kon nag ñu mos ci faylu bi rek tuuti, alhamdulilah.